Bismillaahi rahmaani rahiim. Barke Xaadim Rasuul, barke Maam Cheikh Fall Lamp Baabul Muridiina, barke Sëñ Modou Ablaye Fall. Soxna Rama Fall mii mooy taxawal benn bis ngontub Maam Seynabou Njaay ci Masaalikul Jinaan di le 12 décembre. Bis boobu nag mi ngi ko taxawal ci ndigalu way juróom bu baax wa si Modou Ablaye Fall Ndar, moo ko joxoon ndigal mu taxawal ngontub Maam Seynabou Njaay bu ñu waajal bis bi ñu koy defee ci Touba. Si mu daal di ko defee ci Touba booba léegi mën na 20 at yu tegal. Soxna Rama ne bis bi ñu ngi koy dara jàll ndeyam ju baax ja ñu koy wax Soxna Marema Mbàkke, di koy dara jàll ki nga xam ni mooy Serigne Bassirou Ka di jëwriñ universel bu Cheikh Béthio Thioune. Bis boobu nag mu ngi ci invité ñépp koo xam ni ahlu Baye Fall yépp mu ngi leen ci invité, rawatina ci Baye Fallu Ndar Fall ak daara yi nga xam ne mooy daara Sëñ Modou Abdou, daayira yi Maam Seynabou Njaay ci Ndakaaru ak fépp, ak Touba ak Kaolack ak Gàmbi, mu ngi leen ci woo ci barke Serigne Touba, barke Maam Cheikh Fall. Di joué nag ki nga xam ni mooy magam di jëwriñu si Modou Ablaye muy Cheikh Bintou Fall Ibnu si Modou Ablaye Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, ñu ngi julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant Yàlla bu wér nag, di ñaanal sunu sang yu tedd yi, di ci jiital Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général kullu murit, waaye di sant Sëriñ Seex Fall jëmm, xalifa général kullu Baay Fall, di ñaanal bu baax sunu bunt, Yàlla yokki leeram, Sëriñ Muudu Sëriñ Ablaye Fall Ndar moom maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla na Yàlla yokki leeram, taas ñu ci barkeem. Di ñaanal Sëriñ Talla Fall, xalifa Cheikh Abdoulahi Fall Ndar, suñu borom yàggal ko fi lool ca wér. Di ñaanal Sëriñ Cheikh Fall Bintu, xalifa Cheikh Muudu Abdoulahi Fall Ndar, suñu borom yàggal ko fi ak njabootu Cheikh Muudu Abdoulahi Fall Ndar gépp. Di sant Yàlla bu wér nag ci digal lii ñu amee woon ci Sëriñ Muudu Abdoulaye Fall Ndar, sunu waajur, sunu sëriñ, mu joxoon ñu ndigalul waajal màggalug Maam Seynabou Njaay fii ci guy Masaalikul Jinaan ci diwaanu Ndakaaru. Ren nag doonoon cinquième édition fii ci Ndakaaru ñu fi waajal Maam Seynabou Njaay. Suñ nee Maam Seynabou Njaay nag mooy waajuru Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabi Mouridina. Kon ma ci soññ sama bopp, di ci soññ mbokki soxna yépp rek, ndax bisub soxna yi la, waaye bisub murid saadex yi la. Ndax bu ñu nee murid saadex, Cheikh Ibrahima Fall Lamp moo waral ñu naan murid saadex. Kon ñoo ngi ci woo murid saadex yi, waaye rawatina soxna yi nag, ndax da ngay dégg ci Sëñ Musaa Ka mu ne li soxna Jaara doon jaay jaay ko Maam Seynabou Njaay. Kon bisub soxna yi la. Bis bi nag ren ñu ngi ci amaatoon yeesal guñ ci def, tuddee ko soxna Maam Marème Mbàkke binu Cheikh Abdou Lahad Mbàkke, waaye di ci rendre hommage Cheikh Abdourahmane Fall ci laala, ndax ku ne xam na digganteem ak Cheikh Ibrahima Fall. Waaye nag parrainage ko jëwriñ Basiiru Ka, moom tam bokk ci taalibe Serigne Saliou Thioune yi, di jàmbaar lool ci yoonu murit. Ñoo ngi nii ci assansam di jàllale message bi ci teleem, ci internet bi, di ko sant bu baax, di ko ñaanal suñu borom Yàlla yokki tawfeex ak ngëneelam, waaye fépp fu mu bëgg a yegg nag Yàlla na ko fa Yàlla sama borom dooleel ci yeggale ko fa ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabi Mouridina. Di ko dara jaale soxna Asta Kend moom Serigne Saliou Mbacke. Bis bi nag lépp dafa delluwaat ci Serigne Saliou, ndax soxna Mame Marème Mbacke mii ñu ko tuddee Serigne Saliou Mbacke, moom la ko Cheikh Abdou Lahad Mbacke booleeloon, mu indi ko ci kër Serigne Moudou Abdoulaye Fall Ndar ga. Ab taawam ñu tuddee ko Serigne Saliou Mbacke, léppam di Serigne Saliou. Soxna Asta Kend macha Allah, moom itam bëgg Serigne Saliou, ak soxna Fama Loom Serigne Saliou, maam Kawsara ca Masaalikul Jinaan, moom itam ñoo ngi ko ci woo, di ci woo mbokk soxna yépp rek. Soxna Aji ab Gàmmu Jóob moom tamit suñu jëwriñ ca Masaalikul Jinaan, di jëwriñu soxna yi, di jàmbaar lool, ñoo ngi ko ci woo. Di sant bu baax Serigne Bassirou Ka, di ko ñaanal mboolem ñi mu àndal di liggéeyal Serigne Cheikh Béthio Thioune, di ko Feetliwaat ca Sëriñ Saliou Mbacké. Di sant bu baax soxna Jeewo Camara ak suñu Baye Fall bi, soxna Ami Collé pël bu rafet ak sa moom itam, macha Allah, recevoir bi ñu recevoir am na solo. Ñoo ngi koy ñaanal suñu borom Yàlla dolli ko barke. Di sant suñu baay bi ñu dendal, baay Serigne Diop, di jëwriñu Serigne Modou Abdoulaye Fall ci mate ko lool. Di sant sëñ bi sëñ Mbaye Diop, moom itam di jëwriñu Espagne, di jàmbaar lool ci kër Serigne Abdoulaye Fall Ndar. Di ñaanal mboolem waa kër Cheikh Atoumane Diop, di jéggulu kàddu yu yàgg yi. Jërë ngeen jëf, wa salaam. Barke soxna Seynabou Ndiaye sama sang.